إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أو سارا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ginnaaw boo xamante ni édition Sarsara 2022 def nañ ko ba noppi, Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér, yabal fi Serigne Mamoun Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal, mu fekk si rakkam ju tedd ji Serigne Sidi Mbacké. Serigne Mamoun bi mu jógee ci jataay bi xolam sedd na lool, waaye xelam it dellu na ci jàmbaar ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku fii. Te fàttaliku bi moom mu daj ay coono yu metti, waaye mu xamal ne suñu borom daf ko war na fay fii, waaye mu digg nu ci ay bakkar feggu muy inna lazina ila Sarsara xat xasadu siyaarati faaraxu daaree ni aw saara. Sëriñ Mamoun tàllal nañ ko sunu micro, lii la ñu dénk.
Waaw, kon jërëjëf sëñ Maam Thierno. Xanaa ba damay sori sax, bala maa sori dama bëgg sëriñ Sidi ji bëgg kàddu gu sëriñ Sidi, ndax mooy jëwriñu liggéey bi, moo ñu fi nekkal, nekk fi Cheikh Ahmadou Mountakha, nekk fi yoonu murid bépp. Bu tàmbalee ba noppi lu mu gàtt gàtt rek, bu ko bu noppee rek mu sàddi ci ñaari kàddu rek mu daal di ñaan, ndax moom moo ñu fi nekkal, te bu waxee wax nañ, bu waxee wax na. Kon nag mu dimbali ñu rek, waaw, lu mu nëbb nëbb rek, gannaaw moo ubbi woon liggéey bi, taxawu ko dem Sarsara, taxaw exposition bi, def lépp ba yëfi ak si cëppaandaw ji. Kon moom la ñuy jébbal kàddu gi rek, mu tënk ñetti baat rek, noppee man ma ñaan rek ñu daal yooyu ko. Waaw, ndax moo ñu fi nekkal, mooy suñu loxo, mooy suñu bët, mooy suñu tànk. Waaw.
Mbacke, waaye nag samay kàddu daa nekk ci biir kàddoom rek, ndax yoon wi moom genn kàddu la am, te mooy sama kilifa. Bu fi teewee sama kàddoom ci biir kàddoom. Di sant rek ci teewaay bi mu teew, di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax tawfeex la ci ñun, ci sëriñ bi yebal gi mu ko yebal. Ndax ku mu yebal rek moom day daal di doon tawfeex ju mag, rawatina moom mii nga xam ne nag dafa doon cosaan ci liggéey bi. Waaw, kon nag sëñ bi sa kàddu rek.
Jërëjëf Mbacke. Waaw, moom daal kàddu yi sant lay doon rek. Lañ koy tàmbalee mooy ñaanal Cheikh Ahmadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ak jullit yëpp, ñaanal ko Sénégal gépp ak Mauritanie, ñu am jàmm, am xéewal, te déggoo gi ak jàpp gi yàgg. Tey sant Yàlla ci lii rek, di sant Sëriñ Sidi ak mbokki taalibe yëpp ci turu Cheikh Ahmadou Mountakha, te xam ne ndamul lislaam la encore, ndamul Sëriñ Tuubaa la. Waaw, ndax ba fi nekk metti woon na lool, moo ay benn benn fi nekkoon, mu taxawu leen, teete leen, jàngal leen, mu metti lool. Kon bu ñu demee ba mu am fi li ndam, loolu sant Yàlla ci war. Waaw, Sëriñ Sidi taxaw fi taxawaay bu rafet, moom njaboot, mook taalibe yëpp. Kon dañ koy sant di gërëm, tey ñaan mu yàgg fi loolu te wér, te ñun taalibe yëpp ñu yàgg ci gannaawam, te ba liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ñu inauguré ko maag fu koy njor. Ndax suuf soosu ma koy wax ne ko Yàlla dañoo baaxee woon ñu bokkoon ci ñi ko taxaw jamono Sëriñ Saaliwu, bi ñu ko toppatoo mu jafe woon ci ndimbalu Sëriñ Tuubaa tax lépp jàppandi ba ñu am fa 1000 mètres sur 1000 1000. Ña ko joxe woon dañoo wax ne bis bu ñu ko tabaxee ba mu fees ñu yokkatal ñu, te ba léegi mu feesagul. Kon nag nañ ci góorgóorlu mu fees, bu feesee ñu dolliwaat ñu. Te loolu bañ koy def Sëriñ Tuubaa lañ ko doon defal, te moo fi Sëriñ Tuubaa. Kon nag bu ko defee rek ñu sant leen, sant yéen itam waa presse bi, di sant mbokk yi presse bi koy jàllale ci àdduna sépp, ndax itam seen taxawaay bu rëy la ci réew liggéey bi. Di sant kilifa réew mi Cheikh Ahmadou Ghazouani, di sant rakkam mbokkam Cheikh Macky Sall ak njaw kilifa yi Sénégal yëpp ak kilifa Mauritanie yëpp, ndax damay wax ne ñaari dëkk yi ñaari réew la waaye benn peuple la. Waaw, donc ñaari réew la di Sénégal ak Mauritanie, waaye benn peuple la, di peuple séné-mauritanien. Waaw, séné-mauritanien. Bu ko defee nag li yàlla na yàgg, yàlla na yàgg ci barkeb sëriñ bi. Waaw, tey waaw, kon jërëjëf, ñu fekk ko at yu bari lool ci barkeb borom Touba, te Yàlla faj aajo yëpp, Yàlla jële fi mbas mi, def fi xéewal, def fi déggoo, def fi jàmm ju yaatu lool ci barke borom Touba, barkeb Cheikh Ahmadou Mountakha. Jërë ngeen jëf. Jërëjëf, amiin, amiin.
Amiin, amiin, amiin,
amiin, amiin.
Yàgg lool te wér.
Sëriñ Sidi ñaan gu mujj gi nag.
إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أو.